Kii di le président de la République, bu ñu sukkandikoo ci kii di Pape Alé Niang, mu ngi waajal arrestation Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ci atum 2023 ci weeru septembre. Lu ni mel nag, kii di Pape Alé Niang moo ko dal di fësal plan yi nga xamante ne Macky Sall mu ngi koy waajal kii di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Lu ni mel nag, nee na sauf Ousmane Sonko ci atum 2024 ci ñeel présidentielle yi nga xamante ne ñu ngi koy waajal fii ci Sénégal. Lu ni mel nag, ci ab fàttali rek, Ousmane Sonko jàpp nañ ko ay fan fale ca Ndungu Sine, ginnaaw bi nga xamante ne dañ koy tuumaal ci wàllum viol ci ndaw si di kii di Adji Sarr. Lu ni mel nag juróon na fi sax ay manifestation yu bëri fii ci Sénégal, ba taxoon na ay doomu aadama yu bëri daal di ci ñàkk seen bakkan. Kii di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias nag, président de la République mu ngi leen waajal ngir jàpp leen fale ca Ndungu Sine. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Pape Alé Niang, moo daal di fësal bi li xibaar yi nga xamante ne L'Observateur daal dina ci ñëwaat bu baax a baax. Kii di Pape Alé Niang daal di fësalaat tamit plan yi nga xamante ne Macky Sall mu ngi koy waajal jëmale ko ci atum 2024 ci élection présidentielle yi nga xamante ne ñu ngi koy dégmal fii ci Sénégal. Lu mu xamle rek moo di ne sauf Ousmane Sonko, maanaam ñëpp mën nañoo bokk, waaye kii di Ousmane Sonko du mën a bokk fii ci élection yi nga xamante ne war nañ ko amal ci atum 2024 fii ci Sénégal. Soo moytul nag, dina juraat ay manifestation ginnaaw manifestation yi nga xamante ne amoon nañ ko ginnaaw bi ñu jàppee kii di Ousmane Sonko ci li nga xamante ne dañ ko doon tuumal wàllum viol na ci kii di Adji Sarr, ba mu juróon ay doomu aadama yu bari yoo xam ne dañ cee jële woon ay gaañu gaañu ak tamit ay faatu bakkan. Lu toll na ci 14 doomu aadama yoo xam ne dañoo faatu woon ci manifestation yooyu, ba taxoon réewum Sénégal daal di yëngatu bu baax a baax, bu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp daal di ci wax.